Rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Allahu wahhaabu yaa razzaaqu yaa maliki wahhab li wasqini ana alayhi asan ajran bi bismi Muhammad bin Qasim kana yasbiduni tuwa wa min qinata wala wa bismi kana la tasma wa alihi bi amsa ajib bismi hasan di Muhammadin wa atahu ma bismi kana bismi hasan Muhammad wa Muhammad amin. Sama wa barakatuh wa alhamdulillah ala badu ala wal xidma. Ñu ngi siyaare ñëpp waa tarbiya ruuhi, ñu ngi siyaare ñëpp. Modou dafa am ku laaj Sëñ Mbàkke Xodar moom moo laaj bu am solo boo xam ne mooy jar na leeral, mooy bi bayit wa sëñ bi di wax malakani dunya wa uxra samadu ma indahu lixtaaruhu Muhammadu. Nee na sunu Boroom moom loo na ma bu dee ci àdduna la wala alaxira la nga xam ne sama soppe ba mooy di si ñamata alayhi salaatu wasalaam tànnal na ma ko ca la fa Yàlla mayam yure may Yàlla yu rëy ya, may Yàlla yu rëy ya Yàlla sallallahu alayhi wasallam tànnal na ma ca. Bokk na ca maye kon raam rasulillahi min ilahi kaw ni wa abdahu kaw ni xadimahu wa Abdullahi mooy xadima noonu la. Kon may nga xam ne xadim xidma googee nga xam ne bokk na ci may yi gën a rëy xadim rasul garab ga xadim rasul ak yeneen ak nag yeneen yi nga xam ne moo nekk fa su borom sallallahu alayhi wasallam mi gën a neexi bët ñëpp, gën a xam borom moom ñëpp, nga xamante ne lépp loo xam ne njëriñ la fa Yàlla te dëppook natiiru jaam bi muy bindeef bi, su borom xamal na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam ngoo xamante ne dañ na ci kumpa. Moo tax Sëñ Tuubaa raam rasulullahi ci lépp rek yonent bi salaam moom moo ko sàkkul Yàlla ne ko joxal sama jëwriñ ji nangam ji. Kon bu Sëñ Tuubaa bëggee bu ko Yàlla te tey la ci kanam ne ko nangam ak nangam de mi ngi nii, jël ci loo soxla, mu ne soppeem si alayhi salaatu salaam tànnal ma yow ma alastu bi rabbikum ji sëñ bi mag ñi nee ñu ku mën ne sëñ abi bu ilimaan wax na ko nee ne ba Yonent bi alayhi salaatu salaam xam ne mooy ki gën a mat moo jëkk a wuyu. Nee na may Yàlla salaam ci leeram nga dooleel ma tegu ca ba mu tànnee ba noppi su borom ne ma tànnal ma dem ca tànn Yonent bi alayhi salaam tànn ca. Kon moom léppam tànnee fi ci tànnee ko Yonent bi la alayhi salaam. Moo tax kon léppam mu ne ma lekk ñu dunya adduna xam adduna su moom loo na ma moo xam adduna la wa oxra moo xam àllaaxira la assamadu moom moomee nga xam ne mooy la ñuy wéeru moom dootul ci dara ndax amul biir sax ba du soxla wala lekk soxla naan maa xani yu la ku ñu sukkandiku la maa indahu la fa moom loo xam ne li xtaarahu Muhammadu sayyidina Muhammad sallam moo ma ko tànnal. Ndax léeg-léeg ci may Yàlla yi ab jaam jël ko fekk ne wut ko sàkk ko fekk ne du ko attan. Moo tax loolu moo xam ci ca tontu la naan baraa na ko may ñaal te fekk ne safaan ba ngay def. Waaw, moo tax kon moo tax waxee ne bi bu waxee tur boppam ba noppi daa ne alayhi akbaru ridwaanillahi al-baaqil qadim, xam ne loolu moo ko tànnal boobu su ñu neexee sax bu ñu joxutoon loolu ma naan la anhu loolu baax na, waaye nag alayhi akbaru ridwaanillahi baaqil qadim moo ko wax.
Xam ne alayhi akbaru ridwanillahi, ci Yàlla na dotti ko ci kaw Sëñ Bamba di gën a màgg ci ngërëmul Yàlla, ngërëm loo xam ne bu xasee ñëw albaaqi yi ngërëm la day sax, te ngërëm la it ginnaaw day sax amut yom kaay alxadim bu mu amoon tàbb ndegu kaay. Loolu waxin la xóot. Kon malaka dunya waxaa samadu maa ngi defoo jox Muhammad. Salaatu.